Le fait que opposition bi te gisuñ leen foofu noonu, waaye nemmeeku nañ fa ñu bëri comme société civile ainsi que ñoo xamante ne nii ràññeeku nañ bu baax a baax si gouvernement bi. En tant que activiste aussi, ndax itam bu nekkee ne dañu taxaw temm ngir jubbanti koom-koom bi, parce que Sénégal yegg na foo xamante ni si wàllum koom-koom doy na waar tey, est-ce que itam waruñu woon a am jàppandal jóge si côté opposition bi, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko constaté si société civile ak yeneen organisation yoo xamante ni nii buñ si jàppee yëf yi gën a ñëw?
Waaw, man nag loolu nag dama koy rafetlu, parce que lu tax société civile foofu fi nga xamante ni dañ fay tëggee li nga xamante ni koom-koomu réew mi, société civile dafa am wàll. Dafa war a fekkee. Waaye nag comme par rapport opposition bi, xam nga ñi ñu fi nekk, ñoom mënuñu di sànni xeer saa su ne opposition bi ba pare bëgg a soxla opposition bi ñu ñëw. Loolu day mel ni dama lay dóor ba pare ñëw jox la tàngal neexal la. Kon opposition bi ñoom nuñ taxawee, peut-être nguur gi moo taxawee noonu, moo tax ñoom ñu taxawee noonu. Parce que boo xoolee ñii bu ñuy soogaa ñëw, dañ leen ne opposition bi dañ leen ñëpp koo wax dañ leen nañ leen bàyyi ñoom ñu liggéey, ñu ngi soogaa ñëw, ay novice nañu. Mais ku mel ni seen président Ousmane Sonko moo njëkk a génn daal di wax xeex jot na. Ñu ngi koy fàttaliku ci Grand Théâtre la su ma juumul. Ci la gars yi commencé yëngu, mais ñoom sens boobu ñoo ko ñàkkal seen bopp, parce que Sénégal yëpp joxoon nañ leen bopp, may nañ leen temps pour ñoom ñu redresser économie, ñu bëgg a def li nga xamante ni moom lañ bëgg a def. Waaye seen njiit su waxee loolu tamit, te nit ku nekk nag yaakaar naa am nga am na looy bañ. Ñoom moo tax ñoom ñu taxawee nii ñu taxawee nii. Waaye Sénégal moom bu ñu koy redressé comme ni ñu ko gisee nii, Sénégal foo làmb foo laal day metti.
Day metti.
Wax dëgg Yàlla. Ñun ouvrier yi sax ñoo si gën a dee, ñun xam nañ ci dara. Parce que li nga xamante ni da nga daan defar, exposé ko, mën ko jaay vite fait. Léegi di nga defar dara, exposé ko, mën naa dina fa nekk 6 mois wala pour nga jot commande sax dafa métti, ndaxte réew mi moo doxul. Xaalis amul. Tamit ñu mooy tamit ñun suñu état yi dañuy tàmmal di wax loo xamante ni boo ko vérifié ba si biir day nduru loo day nduru nexee mbaay. Comme tamit nga nekk opposition di wax, di diggee, di diggee, di diggee, di diggee ba ñu jox la nguur, da nga war a ñëw jëf. Jëf bi soxlaatul wax. Ñun ñi fi nekk nii laaj ñu leen instant bi ay discours ay kii. Pratique nañ leen laaj, mooy dañoo war a def lu concret li nga xamante ni dañ ciy teg suñu loxo ne ah ñii kat ci un an bi def nañ fi lii, ci 2 ans bi def nañ fi lii, ba seen mandat jeex, Sénégal yi mën a juger. Mais lii ma gis nii moom, wax dëgg Yàlla mooy doxul.
Pour yow, lan moo ñu jural tey koom-koomu Sénégal lompoñ? Ndax kàddu yi Ousmane Sonko la si jamono ji muy àddu jëmale si wàllum FMI ak aussi ay chiffres yoo xam ne dañ ko falsifié si l'ancien régime la, wala itam li nga xamante ni nii ñoom annoncé nañ ko, jàpp que ne le président Macky Sall ba mu fiy dem ay bor yu dul jeex la fi bàyyi, xaalisu réew mi aussi ñu caxat caxatee ko, kenn xamul vraiment réew mi réewum lan la. Ndax tey ñaar yooyu noonu ban lañ si mën a gëm que ne moom moo ñu yóbbee tey situation économiquement bi ñuy dund nii?
Xam nga man dama gëmul ay annonce kese, man dama gëm lu concret. Li ngi nii da ngay teg preuve yi mi ngi nii, mais soo ñëwee nga bëgg ma gëmloo ni ñi fi nekkoon dañoo falsifier ay chiffres. Te woon li fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, ñooñu ma xeex leen ci façon xeex bu nekk, mais doon naa ci gis sam bopp, parce que ñoom teg nañ fi lu concret li nga xamante ni man dama koy wax comme BRT bii ma jël tey ba egsi fii. Loolu lu concret la. Su fekkee lépp mooy loolu, man lépp boobu dama koy saluer, parce que lépp investir def ci dara loo xamante ni day jur njariñ, suñuy doom yi di ñëw mën nañ ko jariñoo. Man lépp boobu damay d'accord. Mais lépp bi nga xamante ni mënuma ko gis, ci ay fonctionnaire la jëm, man lépp boobu man boobu lépp laa duut baaraam. Est-ce que lépp boobu amal na njariñ Sénégal? Bien que vrai, parce que ñu ci fayee ko dinañ wax ñoom buñ leen fayul ñoom dinañ yëngu-yëngal. Waaye nag nga taxaw def benn plan comme Macky Sall ni mu ko def woon, plan bu plan bi même su ma ko critiqué, man gis naa ci ay njariñ, gis naa ci TER, gis naa ci bii BRT, gis naa ci ay beaucoup de choses, ay kilomètres de route, gis naa ci ay Ay réalisation yu bëri, ay hôpital ak nangam naa.
Ay réalisation.
Kon leb boobu day nekk leb bu concrète. Mais leb bii ma gis nii moom
Doxul.
Tey na sama xel daal.
Ak koom-koom gi nga xaalis yi.
Et en plus ñoom dañuy leb di fay bor. Di bor.
Waaw, loolu
di leb di fay bor. Di
Loolu moo gën a grave.
Donc loolu c'est catastrophique. Ah, ba wax dëgg fa neex Yàlla, avec leurs 10 000 milliards yi nga xam ne Cheikh Diba nee na bokkul si ñoom, ñoom war nañoo leeral ci fu mu bokk, parce que aussi Aïssata Tall Sall li mu ko wax dafa leer. Su dee bokkul si ñoom te ñoom ñu nekk fi di après bi Macky Sall demee, ñoom ñuy leb, bi ñuy dem ñu bàyyi woon dette bi à 97 %.
Dette bi yéegaat ba 119 %. Donc dette bi, wax dëgg fa Yàlla, bu dul ñoom peut-être fantôme dëkk bi la. Mais en tout cas, booy xool wàllum économie, Abdou Aziz, fi mu yegg si nii, Pastef joué na ci rôle. Loolu nga bëgg nga bañ, Pastef joué na ci rôle. Redressement nag, c'est bon, faut redresser. Redresser day commencer ci rationaliser li nga xam ne ni moo les dépenses de l'État aussi, parce que moom wax na ko sax, Ousmane Sonko. Mais doo jël ñaari mbir rek ne dañuy redresser nii, dañuy rationaliser nii, ni ñuy def seen ay dépenses. Ñi nga xam ne nii dañoo am ay fonds noirs yoo xam ne nii ñoom bëgguñu ko daal. Am na ay DG yoo xam ne sax nee na ñoom am na ci yu ñu wàññi, mais yi ñu wàññi aussi, ndax c'est wàññi bi c'est significatif? Est-ce que wàññi bi su doon ko nekk na wàññi bu baax, Sénégalais yi duñ ko remarqué? Donc ñàkk wàññi bi am nekk lu spectaculaire moo tax kenn remarqué wu ko. Mais pour daanaka redresser, faut commencer par rationaliser. Ni ngay rationaliser nag moo di les dépenses de l'État, leur fonds noir, leur lépp lépp avantage boo xam ne ni am nañ ko. Le nouveau régime daf ci war a taxaw. Là, on parle de redresser l'économie, suqali koom. Suqali koom boobu nag, donte def nañ fi solution bi, solution bi finalement ñu bëri gisuñu solution bi. Vision 2050 bi, je suis désolée, mais vision 2050 bi plan de redressement la woon, ñoom loolu la ñu wax. Donc dañoo jàpp ne doxul, ñu andiwaat beneen plan de redressement pour suqali koom. Nañu taxaw ci loolu te it ba mu bañ a nekkaat beneen annonce. Léegi solution annonce la woon. El Malick ne boo ubbee solution bi, problème sénégalais yi faju. Vision 2050, ñu ne de vision 2050, bépp tolof tolof boo xam ne ni am na ci réew mi, lii vision 2050 bi def ci ñëw pour résumer ko. Defar suqali plan yëpp la ñu wax, ndaxte plan yëpp la ñu waxoon, huit branches la woon. Guy gi mbaadu guy gi dee wax loolu, peut-être guy gi deewul, mais en tout cas xam nga wàllu économie, c'est sérieux, ndaxte réew moo xam ne ni économie dafa nërmeelu, ngay dem di leb, di leb bay leb si ñoo xam ne ni yow yaa leen tane. Ah, loolu foog ñu sous région bi da ngay leb ba leb ñoo xam ne nii ba fi Macky Sall di nekk, xel xalaatutoon ne ñoon dinañu lebal sax zéro franc, et tey ñu dem ba ñuy lebal ay milliards. Donc le nouveau régime dañoo war a bàyyi li nga xam ne nii moo di les effets d'annonce, plan sur plan. Tey nga dem Sorano, suba nga dem Grand Théâtre. Loolu noonu après ñu tiroir, ñu ranger ko sur les tiroirs de l'oubliette, des oubliettes, fàtte ko fa. Bu ñu ko fàttee, ngeen ñëwaat andiwaat beneen plan encore. Man, je dis encore une fois que redresser, c'est bon, mais c'est très bien même de redresser l'économie, parce que économie Sénégal tey jii kenn amatul dara, secteur yëpp a dee. BTP bi bokk na ci li gën a rey économie bi, te pourtant ñoom ñoo ñëw con daanaka étouffer li nga xam ne nii moo di BTP bi. Ba ñu étouffer BTP bi, dem nañ ba ci biir xam ne kat li ñu def nii amul njeexital, ñu rocci benn, ñu reculer benn pas, mais waruñu reculer benn, dañu war a reculer, bàyyi BTP bi ci boppam. Ñamu doon jël BTP bi, li mu doon def ci économie bu Sénégal, mais dafa rey. Soo fàttee boo étouffé BTP bi, yenn ci ay mbir yoo xam ne ni entreprise yoo xam ne ni mu secteur informel bi, nga rey leen ba ñu dee, mais forcément sa économie dana nërmelu. Redresser encore, c'est bon, mais bu ñu yem ci ay paroles, nañu redresser, nañu redresser.
Merci.
Te redresser woo leen. Voilà.
Man li ma jaaxal ci premier ministre ak le président de la République mooy ñoom li ñu waxoon mooy caisse noire yi tamit dafa araam tamit, mais depuis 15 mois mais nga ciy jëfandiku. Et puis ñoom duñ ko tudd mukk. Man jàpp naa ni même seen proposition de loi yi ñu defoon démb, bërki démb, conseil des ministres, loolu waroon na cee bokk. Waxoon nañu ay fonds secret lañ koy def, te man même fonds secret man ànduma ci. Loo xam ne ay ñaari nit, ñetti nit ñooy xam fu muy dugg, man ànduma ci. Man damaa jàpp ni ñoom bu dee li ñuy wax gëm nañ ko, man damaa jàpp ni seen fonds politique yooyu toll ci ay 9 milliards ak quelques milliards, loolu bu ñu ko dindee def ko feneen, am na feneen fu mu xaj, parce que jàpp naa ni tey 9.